Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax ngeen am da nga am taw rek lañ ko may xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Laay kon mbokk yi nga xam ne yéene topp xasida gii di Fathul Xafaar fi salaati alal maahil awsaar. Tey nu war a commencé salaatu gi tudd allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tutayibu biha aysi fi daarayni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman tuslimuni bihi mina naarayni. Googu salaatu lañu war a commencé tey ànd ak yéen. Mu ne allahumma yow sun borom, maa ngi lay ñaan salli Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatan julli goo xamee ne tutayibu da nga teeyalee bihaa ci soobu julli googu ay ci sama dund fi daare ni ci àdduna ak alaxira. Wasallim Yàlla nga salmal alayhi ci yonent bi wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak saxaabaam ya salaaman salmal goo xamee ne tusalimu danga ma musalee bi ci sababu salmal googee mina naare ni ci safara àdduna ko alaxira de. Yow sunu borom, Yàlla na nga sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi ñun ñëpp, du sunu kilifa trop mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Julli goo xamee ni ci sababu julli googee man Sëriñ Tuuba ci ngay teeyalee sama dund, ma am dund gu teey, moo xam ci àdduna ko àllaaxira yëpp sama dund dana teey ci sababu salaatu googee. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram, sëlmal ci ñoom sëlmal goo xamee ne danga ma musalee ci sababu sëlmal googee lépp luy safara àdduna ko àllaaxira yëpp musal ma ci de. Bu dee ci àdduna mooy safara bañante, waaw, xool yi nga xamee ne dañuy tàkk ci waxtu ne di bañante, loolu mooy safara àdduna. Bu dee àllaaxira nag mooy safara sañu xam mooy tàbbi safara, Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Mu ne sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googee ci nga may musalee, mu mucc ci safara àdduna te mooy bañante ak safara ëllëg yomal xiyaam te mooy tàbbi safara. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatan julli goo xamee ne tajaalu ni dang ma defee biyaa ci sababu julli googee xaashiran may aji not li nafsi sama bakkan wa hawaaya ak samay bànneex wa saytaani ak sama saytaane wa jamia husaadi ak mboolem ñi ma kañaane. Wasalim Yàlla nga salma alayhi ci yonente wa ala Ali ak ñoñam ña, wa ala Ali ak ñoñam ña te mooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñu dul Yàlla na ko Yàlla defal ci waxtu ni de. Mu ne yow sunu boroom, Yàlla na nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, du sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo xamee ne man Sëñ Tuubaa yow Yàlla ci sababu julli googee ci nga may defee ma not sama bakkan, ci nga may tàggatal sama bakkan ma not ko ba nga xamee ne dootuma mën a toppate sama bakkan, waaye sama bakkan mooy ñëw di topp ci waaw li nga xam moom laa bëgg te mooy li ma bëgg mooy jaamu la yow Yàlla heure bu ne sama bakkan di ma ci fekk si, waaye bu ma topp sama bakkan, ndax bakkan moom la muy digal nit ki saa su nekk bu xëyee balay jant soo, loolu mooy lu ñaaw de. Inna nafsa la amaaratun bi sooy. Munu julli goo xamee na ci saw bu julli googee ci nga may defee may aji not sama bakkan waaye ak sama bànneex, ndax alquran a nettali ne amul kenn ku gën a réer ci koo xamee ne dafa topp bànneexam, ndax bànneex moom Yàlla ju ñuy jaamu rek. Mu ne kon Yàlla ci sababu julli googu na nga ma ci notalee samay noon ak samay bànneex waaye ak sama saytaane. Kenn ku nekk am na saytaane boo xamee ne bokkut ak iblis, am nga saytaane bu ndaw te bokkut ak iblis. Waaw, kenn ku ci nekk Boo notee nag sa bakkan sa bànneex rek mën ngaa not seytaane boobu, dont na mënagoo mucc ci dëgg-dëgg iblis moom ak i pexem, ndax lu naqaree mucc la. Moo tax mu ne samay bànneex ak sama seytaan yëpp ak mboolem ñi nga xamee ne ñi nga xam ne dañ maa kañaanee. Kañaan mooy loolu jullit ci lay gën a bëri sax, moroomu jullit ak mbokkam jullitam. Waaw, boobu baat moom ci lay gën a bëri. Mooy Yàlla def nit ki noo xamee ne yow meloo ko wala sa mbokk melu ko rek nga kañaanee ko, loolu mooy kañaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis boo xamee ni bu siiw siiw la, nee na suñu borom dana nattee juróomi tartar koo xam ne ab jullit la. Jullit bi mbokki jullitam yi danañ ko kañaanee, waaw, naafiq yi danañ ko bañ, manu ci dara, yéeféer ñi danañ xeex ak moom, waaw, naka noonu bakkanam, waaw, dana xëccoog moom ak yu nu mel. Yooyu yëpp nettalu na ko ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saytaane boo xamee dana ko réeral. Kon juróom yooyu yëpp suñu borom dana ko nattee li nga xam ne moo di ab jullit muy juróomi tartar. Kon nag Yàlla na Yàlla musal ñi ci mboolem jullit ñi ñee kañaane, wala naafiq yi nga xam ne dañuy bañ, wala yéeféer yi nga xam ne dañuy xeex ak ñun, wala seytaane mi nga xam ne dañooy réeral, wala bakkan bi nga xam ne dafay xëccoog ñun ngir bëgg ñuy réeral, yëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yonente waxoon na juróom yëpp, mu ne Yàlla ya wasallim, Yàlla nga sëlma alay ci kaw yonente bi, wa ala Ali ak kaw ñoñ ña de, wa sahbi ak sahabaam ya, wa ala Ali ak kaw ñoñ ña, wa sahbi ak sahabaam ya, tasliman salmal goo xamee ne tusali muy danga musale bi ci sababu salmal googee, mina tabdili ci soppi, wa taxyiri ba tey ak soppi, wa kulli ma ak lépp loo xamee ne naxaa tere nga ko xan walit ko nax ya taxrimin tere goo xam ne tere ko xaraamal la, aw karaahatin loolu mu doon tere goo xam ne tere ko sibil la. Mun Yàlla gannaaw ba nga jullee ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci waa këram ak saxaabaam ya, na nga sëlmal ci moom yonent bi sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googee ci nga may musalee ci li nga xam ne moo di tabdil. Tabdil mooy fekk lu baax ba noppi nag waaw soppi ko, waaw soppeeku lu bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fekk lépp loo xam ne Yàlla diggal na ko mu doon farata, waaw nga soppi ko, wëlbati ko, def ko muy mooy Yàlla. Loolu day am ci julli ñi. Am na ñoo xamee ne julli dañ ko wëlbati def ko muy mooy Yàlla, woor dañ ko wëlbati def ko muy mooy Yàlla, nattu asaka dañ koy wëlbati def ko muy mooy Yàlla. Yooyu yëpp da ci am. Mu ne Yàlla nag mu musale waaw ci li nga xam ne moo di tabdil. Loolu moo doon jukkoo yahuud ya, ba Yàlla wax ci suratul Baqara ci ay yu bari bari bari. Yàlla nañ ci Yàlla musal de. Mun sax jëlu goog ci nga may musale ci soppi li nga xam ne moo di lu baax wala soppi ak lu mën a doon rek. Waaw, Yàlla na mu musal ci saw bu julli goog lépp loo xam ne tere nga ko yow Yàlla, tere goo xamee ne da nga koo xaraamal dappet. Am na loo xam ne tere xaraamal la nga xam ne Yàlla dafa xaraamal ne lii bu ko kenn laal. Am na loo xam ne tere sibel la, Yàlla dana lii bu fi sësee mbindeef bi may naa ko mu jëfandikoo ko. Kon loolu mooy karaaxa. Sëñ Tuubaa nee na ñaari yëpp bu mu ci mën a doon, moo xam loo xam ne bu fi sësee Yàlla may na ko jaam bi mu def ko te du ci am benn bàkkaar, wala loo xamee ne moom Yàlla da ko xaraamal dappet. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi koy ñaan ci barkeb salaatu wasalaam googu, waaw musal ma, tere ma, musal ma lépp loo xamee ne tere xaraamal la ko def wala tere sibel yëpp la ko def, na mu ci musal. Allahumma yesun borom sali Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tuallimu ni danga ma xamalee bi ci soobu julli goog alxelma la duniya, xam-xamuk la duniya, watar suqu nii danga ma wërsëgalee bi ci soobu julli googu tawfiq ahlil huda, mooy tawfiqu ñu njub, mooy dëppaleeg ñu njub, wa axmaala ak jëfi ahlil yaqin ñu yaqin, wa munasaata ahli tawbati ak laaxee biir ak ñooñ tuub, wa asma ahli sabri ak dogug ñooñ muñ, wa xasma ahlil xasiyati ak takkuk ñi nga xam ne mooy ñooñ ragal Yàlla, wa taabudi ahlil warain ak jaamu Yàlla ñi nga xamee ne mooy ñooñ sàmm, wa xerfaana ahlil xelmi ak xàmmeeg way xam ñi, ata aqaafaka ba danaa la ragal maqaafatan ragal goo xamee ne tax gisu nii da nga ma yiir xan ma xaasika walis mooy la, waxata axmala ba danaa jëfee bi taatika li nga xamee ne mooy topp la de, xamalan jëf joo xamee ne astaxiqu dana yeeyoo bi xaa ca moom ridaaka sa ngërëm de, waxata unaasiyaaka ba danaa laaye biir bi tawbati jaaree ko sa tuub xawfan ngiru ragal min ka waaw ci yow Yàlla de, waxata uxlisa ba danaa sellal la ka jëmee ci yow annasiyaata samak laaye biir xuban ngiruk cofel rek ngir sopp la ka ñella, waxata atawakala ba danaa tawakul muy dëgërlu alayka ci yow fil umuri ci bin mbiri kullaha yëpp xusna sanin ànd ko rafet njorto bi ka ci yow. Subhaana xaalixi tudd na ma sell ak Yàlla mu di aji bind ak nuuri leer. Subhaana xaalixi nuuri tudd na ma sell ak Yàlla mi nga xamee ne moo di aji bind leer. Rebana yo sunu bom admim Yàlla na nga matal lanaa ñeel nu nuuru naa sunug leer ba kere ñuy jéggi siraat ba kere ñi tàbbi aljana. Ñu wax fir Yàlla na nga jéggal lanaa ñeel nu innaka naka yow Yàlla xadirum ko ajaam kàttan nga ala kulli seen ci lépp lëf de. Salaatu gu am solo la. Mu ne yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa trop mooy Muhammad.
Julli goo xamee ni ci googee ci nga may xamalee man Sëñ Tuubaa ma am xam-xamuk la duniya, mooy xam-xam bañ joxoon Seydina Xadir mu doon ci jommal yonentu Yàlla boobu di yonentu Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam. Waaw, xam-xam boobu xam-xam ne kenn du ko jàng ci téere, Yàlla moo koy baaxee rek xamal ko nu ko neex de. Waaw, Yàlla na ko xamal te xamal leen ko. Kon ci soobu julli googu yow Yàlla ci nga may xamalee xam-xamuk la duniya, mooy xam-xam boo xam ne day bàyyi ko ci Yàlla rek, muy xam-xamu mësit ak ndollan rek la, waaye kenn du ko jàng. Waaw, Yàlla maa ngi li ñaan Yàlla na mu wërsëgalee. Waaw, ci barkeb salaatu googu mboolem ñi nga xamee ne mooy ñooñ jub, ñu ñuy tuddee ñooñ jub, gaa Yàlla yi nga xam ne moo ñu jub kocc, nga xam ne ab kuréel lañ. Su ko defee ma bokk ci kuréel boobu dëppook ñoom, nekk ci njub gañ nekk. Waaw, njub gañ amee ma am ko, melokaana wañ yor ma am ko. Waaw, su ko defee nag, waaw, Yàlla nag ma may ci soobu salaatu googu ahlul yaqin, gaa Yàlla yi nga xam ne dañoo am yaqin ba lépp loo xamee ni seen digganteeg seen borom lañ gisagul sax te Yàlla dig leen. Waaw, loolu lañ gën a gëm sax ci li ñu jàkkaarloo ci waxtu ni mu ne su ko defee moom nosu ci kuréel ba bokk ca. Waaw, jëfi ñu yaqin ñi nga xamee ne saa bu ñuy jëf duñ am lu ñuy nattable, dañuy xam ne nii rek lañ ko war a jëfee te Yàlla noonu la koy nangoo, ñoom duñ déng déng mukk seen digganteeg seen borom. Mu ne ci sababu salaatu goog noonu ma boole ci jëfi ñu yaqin, mooy ñu yaqin ñi nga xam ne gaa Yàlla yi nga xam ne dañoo yegg ci maqaamaatul xaqul yaqin wala xelmul yaqin wala xaynul yaqin yépp ci am, ma nosu ci kuréel ba bokk ci ñoom. Waaye itam ba tey ñi nga xam ne heure bu ne dañuy tuub muy ahlu tawba, ma bokk ci seen laaye biir ga nga xam ne ñuy tuub heure bu ne dañuy laaye biire mboolem ñi nga xam ne tuubu ñi. Waaw, ñi di leen laaye biire ñiy jëm di dellu ci Yàlla. Mu ne kon nag ma boole ci kuréel bopp ma bokk ci laaye biir ak ñi nga xam ne mooy ñuñ tuub te Yàlla moo digle tuub ba noppi nag yemul ci digle ko, waaye da caa soññi ci alquran ci barab yu bari. Waaye nag mu ne nag ma boole ci dogu ñi nga xam ne mooy ñuñ muñ. Xam nga ñii muñ dañoo am si dogu, dañoo am cër bu rëy muy cër bu ñuy wax dogu. Waaw, ñoom lépp loo xam ne dal na leen rek dañoo am dogu, moo tax dañ koy muñ rek ci waxtu wam leen dalee, waxtu tartar wa rek ci lañ koy muñ, loolu mooy dogu. Waaye itam nag ma boole ci takku ñi nga xam ne mooy ñooñu ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ba tey dañoo takku ba amul lenn lu ñuy dénge dénge lu ñuy allier seen borom rek lañ ragal de. Waaye itam nag ma boole waaye ci jaamu Yàlla ñi nga xam ne moo ñuñ sàmm. Am na ñoo xamee ne dañuy jaamu Yàlla waaye dañ ko teg ci sàmm, sàmm seen cër yi, sàmm waaw fi ñu war a jaar te mooy yoonu siraatal mustaqim. Mu ne nag ma boole ci jaamu Yàlla ak ñuñ sàmm, waaye xàmmee ak ñuñ xam-xam. Xerfaan mooy ki nga xam ne dafa xàmmee waaw mbir yëpp. Mu ne nag loolu nag ki ko mën a am muy xerfaan mooy ñi am xam-xam rek ñoo mën a am xerfaan de, mooy xam Yàlla. Ki amul xam-xam mënooy xam Yàlla, te boo xamul Yàlla mënoo koo ragal. Innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa. Mu ne Yàlla ba ma boolee ci kuréel bi yëpp nag, su ko defee nag naa la ragal ragal goo xamee ne mboolem luy mooy la danga ma ko yiir, du ma gis lenn loo xamee ne mën naa cee yóotu ba mooy Yàlla, ndax ku bokk ci kuréel bi doo gis nooy mooy Yàlla, doo mën a xàmmee sax nu ñuy mooy Yàlla. Mu ne nag su ko defee nag lépp loo xam ne digal nga ma ko danaa ko jëfee topp ko de, jëf joo xamee ne waaw dana yeyoo ma jële ci sa ngërëm. Waaw, su ko defee nag ba danaa laxee biire ci tuub gi may tuub, waaw di dellu ci yow danaa ci laxee biire te lépp dara du ko du ma ci sukkandiku dara ngir lu ragal la. Su ko defee nag ba danaa sellal jëmee ci yow laaxe biir gi may laaxe biir, te laaxe biir gi may laaxe biir jëmee ci yow dara warlu ko lu sopp la rek. Su ko defee ba tey danaa tawakul ci yow, sama mbir yi yëpp ci yow rek lay dëgërlu, yow rek lay wéedu. Su ko defee nag su ma wéedoo ci yow ba noppi damay rafet njorto xam ne yow Yàlla li tax ma wéedu ci yow danga ma ko defal. Su tudd naa sell ak Yàlla mu di aji bind leer, yow sunu borom Yàlla na nga matal li nga xam ne moo di sunu leer. Loolu aaya la ju nekk ci sóoratu Tahrim, la muy tegtal rek mooy julli bér bu ne na ñaan Yàlla leeram sunu borom matal ko ci àdduna, ci barsàq, ci ëllëg yamal xiyaam, ba kere muy jéggi siraat, ba kere muy tàbbi aljana bu mu gis lenn loo xam ne lëndëm la. Mun yow sunu borom Yàlla na nga matal sunu leer te Yàlla nga nu jéggal mboolem luñ la mos a def. Yow sunu borom kat yow de waaw xattan nga lépp de, amul lenn loo xam ne danga ci lottu, lépp lëf rek mën nga ko de. Kon salaatu gu am solo la. Mais Yàlla ma yow sunu borom sal Yàlla nga sax dàkk julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin trop mooy Muhammad salaatan waaw julli goo xamee ne tux nii nii danga ma doylu loo biyaa ci sababu julli goog bi ka ci yow an siwaaka mu walis ku dul yow wasallam Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonente bi tasliman sëlmal goo xamee ne tusalimu ni danga ma musalee bii ci sababu sëlmal googee min fitnati dunya ci fitnay aduna yi wa fitnati laaxirati wala fitnay alaxira yi. Yow sunu borom maa ngi dagaan ci yow Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa trop mooy Muhammad, julli goo xamee ne ci sababu julli googee ci nga may doylu loo ci yow, nga xam ne kurut yow rek dinaa ko wan gannaaw, yow rek laa dul wan gannaaw. Yàlla nga sëlmal ci yonent bi sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googu ci nga may musalee mboolem fitna yoo xamee ne doomu aadama yaa ngi koy dund ci àdduna wala ñi di ko dund ci àllaaxira yëpp, musal ma ci mucc ci ma mucc ci fitna yi àdduna yi ak fitna yi àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko. Allahumma yow sunu borom sël Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin trop mooy Muhammad salaatan julli goo xamee ne tanha da nga tere bi ci sababu julli googee lax wi samak caaxaan, lax wi samak neen, wa xaflati ak samak càggante fi haasal yawmi ci bii bis wata canlu. Yàlla na nga defee biyaa ci sababu julli googu fiye ci man al ijtihaada ma farlu wa sidqa ak dëggu wal wafaa ak li nga xamee de moo di matal kóllëre ba tey nang ma defal yaaw ci sababu salaatu googu ma jukko ko de lamboo ko de.
Ba tey wa muwaafaqatal kitaabi ak dëppoog alquran wa sunnati ak sunna wal ijmaa ak li nga xamee ne moom la fi borom xam-xam yi dajale. Wasalam Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonent bi. Tasliman sëlmal goo xamee ne tusallimu nii danga ma musalee bii ci sababug sëlmal googee minal xawaa ci lépp luy bànneex ak topp ko wala ixdaasi wala sos fii diini ci diina. Maalam yikun loo xamee ne nekkul mooy bokkul rek fii ci biir diina ji. Mun yow sunu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, du sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee lépp loo xam ne laxu la, laxu mooy waxi neen, moo xam nga wax ko wala nga jëf ko, yépp ci am, kooku mooy laxu. Loo xam ne foo rek nit ki ba mu koy wax ci làmmiñam, waaw, neen la waaye du dëgg, lépp rek amul benn tiyaaba, amul benn yiw ca nekk, durul borom da koy bij rek yóbbu ko ca bàkkaar. Moo tax ma ni sabu julli googee ci nga may teree, waaw, lépp loo xam ne waxi laxu la muy neen, ci nga may tere lépp loo xam ne xeeti càggante la. Càggante moom mooy ku dul tudd Yàlla, ku dul jaamu Yàlla. Waaw, loolu mooy càggante, Yàlla na ci Yàlla musal. Koo xamee ne la ko Yàlla digal nekkul ca rek, kooku mooy ki càggante de. Mu ne nag ci sababu julli googu ci nga may tere lépp luy neen ak càggante li ko tàmbalee bi bis de. Waaw, Yàlla na nga def nag ci sababu salaatu googu, Yàlla na nga def ci man maam ijtihaad. Ijtihaad mooy farlu. Waaw, mbir mu ne nga jox xaqam de. Waaw, la ca war ci jaamu Yàlla ak julli yaak woor yaak natt asaka ya, boo mën a dem Màkka ci man ko, lépp nga am ci ijtihaad rek, xam ne Yàlla la ko digal, force farata la, da nga ko war a def. Waaye ak dëggu mooy doo dellu gannaaw mukk, doo tege sa tànk fi nga nekk. Heure bu ne da ngay am yëqin sa borom, di dëggu, doo wax lu doonu dëgg mukk, lu wuteeg dëgg mukk, te dëgg rek ci ngay teg sa dëggu. Waaye ak matal kóllëre mooy lépp loo xam ne da nga koo signé ak suñu borom ci jaamu ko. Waaw, ba tey moom it doo ci xëtt dara de, moom it Yàlla na ko Yàlla may. Waaye dëppoog li nga xamee ne moo di alquran ak li nga xamee ne moo di sunna, heure bu ne sa mbir yëpp sa tànk bu mu wàccee alquran, waaye bu mu wàccee sunna, lépp loo xamee ne waaw diini ji laaj na ko, na nga dellu ci Yàlla ak alquran de. Waaw, ak li nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaazatum fi shay'in ilallahi wa rasuli. Suñu borom ne lépp lu ngeen di xëccoo ci seen mbiri aduna, seen mbiri diina, na ngeen dellu ci Yàlla su fekkee ñu gëm Yàlla ngeen. Kon ñu gëmul Yàlla nag moom kenn xàttaliwu leen ci diina, waaye ñi gëm Yàlla rek ñoo am sañ-sañu di àttiwoo ci diina. Moo tax suñu borom teg ci ne in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri. Kon nag jullit bi lu muy def na ko xool ci alquran. Waaw, na ko xool ci alquran, bu ko gisut mu xool ko ci sunna, ndax alquran moom lépp nga ci sax, kanaa nit ñëpp amul gis-gis bi ak dégg-dégg bi rek, waaye lépp nga ci biir. Waaye bu ko gisut ci sunna ba tey ijma, mboolem li nga xam ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ca mu doon loo xam ne lu sell la, ay tawaalif yoo xam ne taalif nañ ko bàyyi ko fi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono saxaaba yi. Kon loolu mooy ijma. Yàlla nga sëlmal ci kaw yonent bi, sëlmal boo xam ne da nga musalee ci sababu sëlmal googee ci lépp loo xam ne topp bànneex la, wala mooy sos ci diine ji loo xam ne bokkut ci, lu bona bon la. Yàlla nañ ci Yàlla musal di sos ci diine loo xam ne bokkut ci, te lu jamono ji lu bari nag la, te la koy waral yëpp mooy topp sa bànneex rek defe ne. Waaw, léeg-léeg ngi sëriñ boo xamee ne bu génnee nga defee ne xut bu samaan la, yore taalib yi du jeex, te fekk topp bànneexam rek ak di sos ci diine loo xam ne bokkut ca. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma yow suñu borom, sali Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tuxruju da nga génne biyaa ci saw bu julli googee jami xamaa mboolem la nga xamee ne fiye nekk na ci man mi maa la tardaaw ci loo xam ne gërëmoo ko, watu duxulu da nga tàbbilee biyaa ci saw bu julli googu fiye ci man maa tuhiboo loo xam ne da nga ko bëggal lii ñeel ma, wa tardaahu te koy gërëm de. Wasalim Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonent bi tasliman ak sëlmal de, sëlmal goo xamee ne tusallimu ni da nga ma musalee bii ci sababu sëlmal googe min kulli ma yesoo uni ci lépp loo xamee ne daf may naqari, walam aqdir ta attanuma xalaa isaalati ci dañal ko sama bopp ilaa bil tijaay ah kanaa lu dul rek ma wéedu ileeka jëm ci yow, yaa xadirun yow mi aji xam kattan ji nga xam ne tëliwoo dara. Mu ne Yàlla nga julli ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy sunu sang bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na ko Yàlla fayal de ci waxtu wu ne, Yàlla na Yàlla dotti waa mi ngërëm ca moom de. Kooku mooy sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee ci ngay génnee lépp loo xamee ne gërëmoo ko ci man, mu sëri ko neene ba du ma jublu mukk loo xamee ne waaw gërëmoo ko ci man de. Waaye ci sababu julli googee ci ngay tàbbale ci man lépp loo xamee ne danga ma ko bëggloo ba noppi te gërëm ko de. Moo tax ma ne wattu duxulu biha fiya maa tuhiboo, lépp loo xam ne danga ko bëggloo lii ñeel ma, wata daaw te nga koy gërëm loo ko de. Waaw, lépp loo xam ne gërëm loo nga ma ko rek te bëggloo ma ko, ma nekk ca. Yàlla ci sababu salaat googu ci nga ma ci tàbbalee ma nekk ca. Na nga sëlmal ci kaw yonent bi, sëlmal goo xamee ne ci nga may musulee ci lépp loo xamee ne daf may naqari, ndax ñaare léeg-léeg nit ki dara naqari ko te du ko mën a dindil boppam. Waaw, kon nag boo wéedoo ci Yàlla rek, Yàlla dindil la lay naqari. Moo tax mu ne lépp loo xam ne daf may naqari te attunu moo manuma ko dindil sama bopp, maa ngi ñaan nga musal ma ci dindil ma ko.
Lu dul rek mu wéedu dellu ci yow nga dindil ma ko. Yow ndax talihoo dara jaam nag léeg-léeg lu muy man am loo xam ne dana Yàlla dana ko ko teg te du ko mën a dindil boppam. Lu mel ni tawat ak xeet ya ci aju yëpp léeg-léeg Yàlla teg ko ko te du ci man dara, waaye bu wéedoo ci Yàlla rek Yàlla dindil ko ko. Mu ne allah yow sunu borom sul Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Adada kulli shay'in limi lépp lëf, limi léppi lëf mooy loo mën a gis rek. Waxi ni Yàlla nag ma fegal bi jaay ci darja yonent bi sara kulli shay'in xayu lépp lëf. Wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonent bi adada kulli shay'in limu lépp lëf mooy loo mënta gis rek. Waxab Yàlla nga may yow Yàlla lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonent bi xayra kulli shay'in yiw ak lépp lëf. Wakun Yàlla nga nekkal lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonent bi qabla kulli shay'in njëkk lépp lëf. Wa inda kulli shay'in ak fa lépp lëf. Wa baxda kulli shay'in ak gannaaw lépp lëf. Wala takil nii te Yàlla bul ma bàyyi li shay'in ñeel benn mbir si waaka ku dul yow de fii daaree ni ci àdduna ak àllaaxira de. Mu ne yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa. Julli gi nu muy toll muy salaatu gu am doole. Mu ne limu lépp loo mën a gis rek lim bu toll noonu ba mu waxee loo rek labaaleel na yëpp istixraax la. Waaye mu ne Yàlla na ma fegal ci daraja yonent bi xayu lépp loo mën a gis. Kon limu lépp loo mën a gis rek muy lim bu toll noonu nga ko julli ci yonent bi, loolu kenn xam nu mu toll. Mu ne nag ma fegal ci daraja yonent bi xayu lépp lëf. Ñaareel suñ bu jullee rek ci yonent bi la julli gu toll rek loolu lay ñaan Yàlla musalee ko noonu. Moo tax mu ne xayu lépp lëf lu mu mën a doon rek fegalee ma ko ci daraja yonent bi gannaaw ba nga jullee julli gu toll ni lépp lëf. Waaye Yàlla na nga sëlmal ci kaw yonent bi loolu toll ni lépp loo mën a gis rek. Waaye maa ngi lay ñaan nga may ma ci daraja yonent bi yiw lépp loo mën a gis, lépp lu yiw rek may ma ko. Waaye nag ma nekkal ci daraja yonent bi njëkk dara di am, nag ma nekkal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ak fa lépp lëf loo mën a gis rek maa ngi lay ñaan ci daraja yonent nag ma fiy nekkal. Waaye gannaaw lépp lëf ba Yàlla amulee lépp lu mu amal itam, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ba nga amalagu dara ak gannaaw bi nga amalee lépp loo mën a gis rek maa ngi lay ñaan nga di ma nekkal heure bu ne ci daraja yonent bi te bul ma bàyyeeg dara ku dul yow rek. Heure bu ne rek nag may sàmmal sa bopp yow sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy wala takilni li say in siwaaka, bul ma bàyyee benn mbir mu may fajal sama aajo wala mu may nekkal siwaaka ku dul yow de, ndax bëgguma keneen nekkal ma ku dul yow de fii daare ne àdduna ak àllaaxira. Loolu kon tawhid dëgg la. Mu ne allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad salaatan julli goo xamee ne tataqabalu da nga nangoo biyaa ci sababu julli googu mi ngi jëlee ci man tawbati sama tuub watam xoota da nga fare biyaa ci sababu julli googu xawbati li nga xamee ne moo di sama bàkkaar ba tusu fii te da nga sellalee biyaa ci sababu julli googu xal bi sama xol watu tey bu te da nga teelee biyaa ci sababu julli googu nafsi sama bakkan watu xul te da nga seddalee biyaa ci sababu julli googu ay nii sama xol. Dégg nga de, ay nii day tekki rek li nga xamee ne moo di bët. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci kaw yonent bi tasliman ak sëlmal goo xamee ne tusuli mu ñu dang ma musalee bii ci sababu sëlmal googe min kulli afatin ci lépp luy gàkk-gàkk wa min kulli aybin wala lépp luy ayib wa taqini te dang ma fegale biyaa ci sababu julli googe makaariya dunya mboolem naqar naqar wu àdduna yi wala axirati ak yu àlaxira de. Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee ci ngay nangoo li nga xam ne moo di sama tuub, waaye ci ngay fare li nga xam ne moo di sama bàkkaar, ci ngay sellale li nga xam ne moo di sama xol, ci ngay teeyalee sama bakkan, ci ngay seddale li nga xamee ne moo di samay ñaari bët. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googee lépp luy jur gàkk-gàkk yëpp gàkk-gàkk yu tax nit ki ci xol wala ci jëmm yëpp ci nga ma ci musale, waaye ci ngay musal ci bépp ay buy nekk ci nit ci doomu aadama ba tax du mën a jaamu Yàlla. Yàlla waaye nag danga ma fegalee ci sababu salaatu googu lépp loo xamee naqaru àdduna la ak àllaaxira, lépp luy xeete naqar rek te ay jaam di ko pexe fii ci àdduna ak àllaaxira yëpp Yàlla musal ma ci rek. Allahumma sunu borom sul Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad salaatan julli goo xamee ne taftahu da nga hubbee biyaa ci sababu julli googu alee ci man fil fu noonu ci mboolem fànn yëpp kulliha yëpp. Wasallim Yàlla nga sëlmal alee ci kaw yonent bi wa ala Ali ak kaw ñoña wa bi ak saxaabaam yëpp salaaman sëlmal goo xamee ne tasudu da nga sakkee bii ci sababu sëlmal googee an nii mu walis ma abwaabal fitani mboolem buntu fitna yi wal ixtiraaraat ak yay wore kulliha yëpp. Buntu yoo xam ne ku ci jaar rek waru, Yàlla na ci Yàlla musal te musal leen ca. Mun yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad julli goo xamee ne ci sababu julli googee lépp loo xam ne fànn la wu ñuy hubbil rek ci wàllu xam-xam ak xéewal fànn gu mën a doon rek ci sababu julli googu ci nga ma koy hubbilee. Waaye Yàlla na nga sëlmal ci kaw yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom sëlmal goo xamee ne ba tey ci sababu sëlmal googee ci nga may sakkale mboolem buntu fitna yi nga xam ne man du ma jàkkaarloo benn buntu fitna ak buntu yoo xam ne ku ci jaar woru yëpp ci nga ma ci musale tëjal ma ko, waaye hubbil ma mboolem xeeti fànn yi nga xam ne yiw képp la moo ca nekk.
Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin a turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tar suquni danga ma wërsëgalee bihaa ci soobu julli googu sixaatal badani li nga xam ne moo di wérug yaram. Wasallim Yàlla nga sëlmal alay ci kaw yonent bi wa ala Ali ak kaw ñoñ wa sahbi ak saxaabaam ya tasliman sëlmal goo xamee ne tar suquni danga ma wërsëgalee bii ci soobu sëlmal googee sixaatal imaani muy wérug ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gu wér. Fa innaka naka yow Yàlla qadirun aji am kattan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Wa bil ijabati ca nangu ñaan ba tey jadirun ku ko yeyoo nga ko de. Yàlla ku yeyoo la ak nangu ñaan, amul keneen koo xamee ne yeyoo na nangu ñaan kurut borom bi subhanahu wa taala rek. Boo ñaanee mooy ki lay nangul de. Mun yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla maa ngi lay ñaan julli goo xamee ne ci sababu julli googee ci nga may wërsëgalee sama yaram wi wér peleng ba nga xam ne du tawat mukk, lépp luy feebar dana di nekku ci sama jëmm. Waaye Yàlla nga sëlmal ci kaw yonent bi, julli ci waa këram ba noppi sëlmal ci ñoom, julli ci saxaabaam ya sëlmal ci ñoom. Ci sababu sëlmal googee nag ci nga may wërsëgalee maam imaan gu wér. Imaan dafa am ñoo xamee ne wax nañ ne gëm nañ Yàlla waaye seen imaan dafa feebul, dafa feebar, heure bu ne day gën di wàññeeku. Am na ñoo xam ne itam ba tey heure bu ne seen imaan day gën di wér, seen pas-pas di gën di yokk, seen imaan di gën di dooleeku. Ñooñu la Yàlla wax ne fasaadahum imaanan wa qaalu hasbunallahu ni'mal wakiil. Ñooñu moom duñ doyloo kudut Yàlla. Am na ñoo xam ne nag saa bu ñu doyloo ku bokk ak Yàlla rek seen imaan yi wàññeeku. Ana ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci mbindeef defee na ñoo yor seeni wërsëg wala ñoo yor seeni xam-xam wala ñoo yor seen nangam, ñooñu seen imaan seen pas-pas ngi wàññeeku doonte yëguñ ko sax de. Waaw, mu ne ci saw bu julli googu ci nga may wërsëgale wéeru gëm Yàlla, ndax yow Yàlla kat tëliwoo dara, man nga lépp lëf, ndax Yàlla ko wax ci Alxuraan. Moo tax mu ne ko amul kenn ku yeyoo nangu ñaan ku dul yow de. Kon jaam bi saa bu ñaanee rek na xam ne Yàlla la ñaan waaye ñaanul mbindeef de. Kon mu ngi noonu, Yàlla rek nga war a talal sa loxo di ko ñaan de, ndax Yàlla mooy ko yeyoo nangu ñaan de. Mu ne allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xam ne tutayibu da nga teeyalee biyaa ci saw bug julli goog nafsi sama bakkan, wa tutawilu ta da nga yàggalee biyaa ci saw bug julli goog xomri sama dund, wa tacaalu ta da nga defal lii ñel ma barakata barke biyaa ci saw bu salaatu goog fii sama biir dund, wa tacaalu ta da nga defee biyaa ci saw bu salaatu googee kulluhu dund gi lépp taaxatan di topp la max boolatan doon topp gu ñuy nangu. Wasalam Yàlla nga sëlmal alayhi ci kaw yonent bi wa ala alihi ak kaw ñoñña wa sahbi ak saxaabaam ya tasliman sëlmal goo xamee ne te xiin yi danga ma fegal bi ci barkeb sëlmal googee albarasa li nga xam ne mooy siti wal jusaama ak ngaana moo xam gu feeñ ak gu nëbb wa kulla daayin ak bépp jàngoro ju mën a doon wa kulla saqam ak lépp luy ragg-ragg de. Mu yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo xamee ni ci sababu julli googee ci ngay teeyalee sama bakkan waaye doo ci yem, ci ngay yàggalee sama dund, ma doon ko xam ne kuy gudd fan lay doon, waaye ci ngay defee sama dund gépp doon dund gu barkeel, ci ngay defee sama dund gépp di topp la, waaye topp goo xam ne goo nangu la. Yàlla nga sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci waa këram ak saxaabaam yëg sëlmal ci ñoom. Ci sababu sëlmal googe yow Yàlla ci nga may fegale lépp loo xam ne mooy baras. Baras mooy li nga xam ne ndoxum siti lañ koy wax, mooy ndox moo xam ne mu weex lay nekk ci deruk doomu aadama moom lay jàpp. Lu bëri la ci jamono ji nag, daanaka nit ñi buñ doon téeméer téeméer yu ne boo ko xoolee daanaka ñi ci ëpp ñëpp yore nañ ko muy feebaru baras. Lu bona bon la, feebar bu bona bon la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, su ko defee ngay xesanoog lu ne rek. Waaw, léeg-léeg sax boo raxasoo da nga ko gis, am na ñoo xam ne seen loxo yi day weex tàll, loolu yëpp ndoxum siti moo nekk ci biir. Mu ne sababu salaat goo ci nga may fegale li nga xam ne mooy baras muy ndoxum siti ak li nga xam ne mooy ngaana. Ngaana nag mooy koo xam ne feebar la boo xam ne jëm cëri doomu aadama ci lay dal, benn ay baaraamam di dogg di dagg wala cëram yi manqué daal, loolu mooy ngaana. Dafa am boo xam ne bu feeñ la, am boo xam ne bu nëbbutu la, waaye ak bépp jàngoro ju mën a doon rek, jàngoro xol la wala jàngoro jëmm rek, Yàlla sababu salaatu ci nga ma cee musal ak lépp luy ràgg-ràgg. Waaw, ci sababu salaatu googu ci nga ma cee musale ba mucc mboolem xeeti feebar yeeg ràgg-ràgg yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñi ci te yéen it ñu musal leen ci, ndax lii muy ñaan suñu borom musal ko ci kenn ku nekk. War na ñaan suñu borom subhaanahu wa taala musal ko ci lu mel ni feebaru siti, ndoxum siti, ak lu mel ni ngaana, lu mel ni jàngoro, ak lu mel ni ragg-ragg. Ndax kum dal rek yi benn mën na laa xeñ sa diggante ak sa borom, nanga ko war a jaamoo doo ko jaamoo. Waaw. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin trop mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tajxaalu da nga defee biyaa ci sababu julli googee baqiyatu umri lu des sama dund lépp lakka ma jeexal ko ci yow wala rasulika ak ñeel sab yonentu. Sala Yàlla na nga julli ala Yàlla taala yow mi aji kawe alayhi ci yonente wa sallam ta nga dolli ko sëlmal. Wata moo Yàlla na nga faree biyaa ci sababu julli googe kullama jeneetoo lépp loo xam ne tooj naa la ko fii ma ma daa ca la wéy de. Amin Yàlla na nga nangu ñaan.
Wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci yonent bi wa ala Ali ak kaw ñoñña wa bi ak saxaabaam ya. War soxni te Yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci daraja yonent bi. Maa loo xamee ne lam yenalu, waaw, amut ko woon mukk, amul ko woon. Maa lam yenalu loo xam ne amut ko woon xattun mukk, wala yenaaloo te du ko am mukk, wala yenaaloo te du ko xam xawdun mukk ahadun kenn min jinsi ci sama xeet min xayriyat dunya moo xam ci àdduna la wala axirati ak alaxira. Amin. Yàlla nga nangu ñaan bi jaayi ci daraja yonent bi alasim ba daa ji màgg de. Mu yow sunu borom Yàlla na ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa trop mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee waaw ci ngay defee sama dund. Waaw lépp ma jeexal ko ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp alquran ak sunna rek. Waaw sababu julli googee ci ngay fare lépp lu ma la mosoon a tooñ ci lu wëy ci xeeti bàkkaar yi yëpp. Yàlla nga nangu ñaan, Yàlla nga sëlmal ci kaw yonent bi, julli ci waa këram ak sahabaam yi sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma wërsëgale ci darja yonent bi loo xamee ne kenn mosul koo am te kenn du ko mos a am mukk. Waaw ci sama xeet moo xam nag loolu nga may may te kenn mosu koo am te kenn du ko mos a am. Na doon loo xamee ne yiw àdduna lay doon ak yu àllaaxira yëpp. Maa ngi la ñaan Yàlla nag ma nangul ñaan gi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dara ju màgg la de. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tura xiini dang ma tarqiya biyaa ci sababu julli googee. Waaye nag tarqiya te lutfin nga may def nag tarqiya goo xamee ne dang may ñeewantu wa rahmatin ak yërëm wa rifqin ak jàppandi a wa takrimin ak teral wa sallim. Yàlla na nga sëlmal alay ci yonent bi waccal ni Yàlla na ma def bi jaay ci darja yonent bi. Minal muqarrabina ma bokk ca ña nga jegeñal sa bopp al mahbubina ña nga xamee ne ñoo di way sopp la de al mardina ña nga xam ne mooy ña ñu gërëm ñu de alla si ne mooy ña nga xamee ne waaw laa yelaquna duñu dajeg mukk say an dara mi ne nag di ci tiis moo xam fii daare ni ci àdduna ak alaxira wal barsaqi ak barsaq. Amin. Yàlla nga nangu ñaan Yàlla nga ma ca boole. Coy. Yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang du sunu kilifa trop mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee ci nga may tarxiya di ma yégee fa yow. Waaye nag li gën a jafe mooy Yàlla di la tarxiya di la ñeewantu tarxiya. Waaw am na ñoo xamee ne coono bu ne danañ ci daj bala Yàlla di leen tarxiya. Waaye mu ne tarxiya boo xamee ne boo ma koy def ci sababu julli googu ci sababu salaatu googu danga may ñeewantu bu noppi di ma yërëm. Ndax koo ñeewantu te yërëm ko doo ko sonnal doo ko teg ay fitna te danga ko taxañal yoon wi ak lu muy gudd gudd distance ya. Waaye nag taxañ goo xamee ne gu jàppandi lay doon moo tax tarxiya ak lutfu kuy ñaan war nay ñaan Yàlla mu defal la ko. Tarxiya rahma ak rifqa ak takrim nga xam ne Yàlla ci boppam bu lay tarxiya dalay ñeewantu di la yërëm di la waaw jàppandal di la def ndànk te doo yëg benn métit ba noppi di du ci yem waaye dalay teral. Mu ne Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi Yàlla nag ma def ci daraja yonent bi ma bokk ci ña nga xamee ne yaa leen jegel sa bopp ñi soppal ñi soppala yow Yàlla ba noppi nga gërëm leen. Mooy gaa yi nga xamee ne kuréel bi nga xamee ne ñoom kat aduna ak alaxira duñ fi dajeeg benn tiis barsàq duñ fa fekk benn tiis. Waaw Yàlla nag ma boole ci ñooñu amin. Yàlla nañ ko Yàlla defal te defal leen ko. Allahumma yow suñu borom sali Yàlla na nga sax dàkk julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa a Muhammadin turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tacaalu da nga defee biyaa ci sabub julli googee jamihama mboolem la nga xamee ne atta lasasu danaa bànneexoo bi ci moom xus naa ci aljana wasiyaada ak ndollan nga de. Wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonente bi wa ala Ali ak ñooña wasan bi ak sahabaam ya. War soxne Yàlla nag ma wërsëgalee bi jaay ci darja yonente bi. Mutabaatuhu ma di ak toppam yonente bi fil xelmi ci xam-xam wal adabi ak teggin wal xuluqi ak jukko ju rafet wa siirata ak doxinam wal xibaadata ak jaamu Yàlla gam daan doxe. Ah yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turu mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee dang ma def mboolem loo xam ne lu ñuy bànneexu la ca aljana ma bànneexu ca aljana de. Waaye lu mel ni siyaada muy gis Yàlla ba tey na nga def ci barkeb salaatu googee bu yowmal xiyaamee lépp lu ñuy bànneexu ma bànneexu ca. Waaye lu ñuy wax siyaada li la seen ahsanul husna wa siyaada muy heure bu ne ngay gis borom bi subhaanahu wa taala di ci bànneexu te gis Yàlla moo dàq aljana. Kon léeg-léeg mësit muy buuñaa léeg-léeg mu am fu muy dàqee waaw li nga xam ne muy dugg aljana. Waaw léeg-léeg itam nga gis buuñaa boo xam ne moo dàq sax lañ la fay mu ngi noonu. Yàlla nga sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci waa këram sëlmal ci ñoom ak saxaaba mi sëlmal ci ñoom. Yàlla maa ngi lay ñaan ci darja yonent bi Yàlla nag ma wërsëgalee ma topp yonent bi xam-xam bam yore woon waaw te di ci politique ci l'islam nam daan doxee ak adab teggin yam yore woon ak jukku ju rafet ji ak siira bam daan doxee yëpp ak jaamu Yàlla yam daan def yëpp te nga digal ko nag ma wërsëgalee jukku ju nekkoon ci yonent bi daal lépp ma mel noonu. Loolu suñu borom may na ko. Allahumma yow suñu borom sali Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne tusayiru da nga mujjalee bi ca sababu julli goo xe daay samay noon jami'an ñoom ñëpp Maqxóorina doon ñu ñu not de. Xataa asrafa ba danaa wëlbatiku fiihim ci seen biir kay fa asaaw nu ma neexee. Bi xawlika loolu nag ci sa pexe wa quwwatika ak sa kattan laa koy dagaane wa joodika ak ci sa tab wa karamika ak ci sa tiranga wasalam Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonent bi wa ala Ali ak ñoña wa asaabi ak ay saxaabaam yele wa asaabi ak saxaabaam yele wam nax ni te Yàlla nag ma tere bi jaay ci darja yonent bi mi ne duxuli ci may dugg bi fii ma ci biir loo xam ne laa tuhi bu deen nga ma koy bëgguloo wala tardaaw te gërëm loo ma ko lii ñeel ma ilal wafaati ba keroog may faatu na ma ko defal.